Xalaat diw mais waaw, xalaat diw mais pour mën a am bànneex.
Xaaral ma jëli photoom, xaaral ma jëli vidéo am. Waaw, yenn saa yi sax nga woo ko waxtaan ak moom.
Foofu lay waxee yow xel mi programme nañ ko avant muy ñëw.
Mantu yenn saa yi nga woo ko sax waxtaan ak moom.
Am na
Yenn saa yi nga woo ko waxtaan ak moom ba yëg sa bopp.
Waxtaan ak moom moom benn affaire la.
Doo nga ànd ak waa ji.
Waxtaan ak moom benn affaire la. Boobu boobu njaaloo la.
Yooyu yëpp am na. Moo tax li Yàlla di teree faaw dañ ciy insister taxaw ci.
Boobu njaaloo la.
Am na loo xam même bu nekkee diine may na la ko mant. Xam nga da nga ni sib. Medd dañ la ko tere.
Dëgg la.
Dafa aram ci yow. Mais da ngay am fooy toll ñu ne la mën nga lekk medd.
Dëgg la.
Mais mosoo gis fu nit di yegg ñu ne la boo fa yeggee njaaloo. Amut.
boo fa comme nan?
Yeggee njaaloo. Maanaam tey medd ni mu araamee.
Waaw.
Xam nga medd dafa araam rek.
Waaw.
Njaaloo dafa araam.
Waaw.
Ñoom ñëpp ay bàkkaar lañu.
Waaw.
Ñu ne la tey am na fooy yegg.
Waaw.
Ci xiif lekkal medd.
Waaw.
Mais njaaloo amoo fooy yegg ci jigéen.
Waaw.
Yaa xam dangaa feebar, yaa xam dangay waaj a dee.
Waaw.
Xanaa nga dajeeg médecin bu saay-saay bu mel ni Cheikh Diouf, mu ne la sa feebar bi boo àndul ak góor dangay dee. Mais amul fenn fu la l'islam di may pour nga dem, parce que l'islam moo fiir. Mantu dañu naan xool bu la jigéen rombee mu romb la ni rek nga teg sa bët benn yoon, ñu ne la benn yoon bi ngay xool ndaw si, xam nga teg nga gis xale bi dafa jekk dafa rafet, nga teggiwaat, baal na l'islam baal na la. Xam nga lu tax? Parce que dalaa rëcc, dangaa juum, nit nga benn yoon la mu comprendre la, nga teggi ba pare mu leena l'islam baal na la nga tegaat.
Dala comprendre.
Mantu gis nga diine
Léegi xoolal ñaar différence yooyu nga tegaat.
mantu
Après nga ni tayuma ko, ma nit laa, sama xel moo dem. Mais yow yaa ko provoqué. Nan ngay préparer pour ànd ak sa jëkkër? Li ñu wax ci diggante jëkkër ak jabar, nga xam ni kii bugguloo ko wala alalam nga bëgg, nga toog ci kër gi ni yaa ngi sëy, mais chaque guddi balaa ngay ànd ak sa jëkkër da ngay préparé wu ba jekk, xam ni yow mi da nga war a ànd ak sa jëkkër, mais sa xel ak sa xol defoo ci sa jëkkër.
Allo, ñu jël téléphone
du
Wala jël ko
bi, allo.
tax ñu bindal la bàkkaar de, du tax ñu bindal la bàkkaar de,
benn samba booy nga préparé pour ànd ak moom ci guddi gi.
Allo, salaamaaleykum.
du tax ñu bindal la bàkkaar de.
Mais bu yàggee nag dina bu yàggee dina doy waar de.
Ah,
Asalaamaaleykum. Allo. Allo. Allo, salaamaaleykum. Ay ca 88 628 89 98 ñu bës.
am na ku ñëw.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, nga baal nu nga wàññi télévision bi.
Waaleykum salaam. Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Sant Yàlla, alhamdulilah. Seen émission neex na trop.
Jaajëf sang bi, jaajëf, jaajëf, merci beaucoup.
Alhamdulilah.
Jaajëf, alhamdulilah.
Man de dama see bëgg sànni samay kàddu tuuti rek.
Ayca, yow rek la ñuy teewlu, ayca, bismillah.
Waaw, bismillah. Man sama xam-xam nag xóotul.
Dëgg la.
Mais d'accord naa ci ku góor kooku loolu mu wax.
Oustaz Mohamed Mbaye.
Mooy que ni islam du bindal nit bàkkaar ci lim jëful.
Déedéet.
Ndaxte suñ Borom dafa bëri yërmande. Dina bindal nag nit tuyaaba ci lim jëful. Ndax innamal a'maalu binniyaat. Islam nee na yonent bi am na ci xadis bu mu ko wax. Nit bu nga yéenee rey nit sax, mais kooku boo ko reyul sax kenn du la bindal tuyaaba, mais yéene nga pour rey ko moonte jëfoo ko, du ci am tuyaaba, du ci am bàkkaar. Mais nit boo yéenee sarax nit, Yàlla def loolu nga ko yéene amoo ko, loolu Yàlla la ciy bindal ci. Mooy que ni nit même boo xalaatee dinaa genre mel nii, da nga koo xalaat tant que jëfoo ko doo ci am bàkkaar.
Waaye sib nañ ko de,
Moom mooy joxe misaal ci raqibun atiid sax
sib nañ ko de,
ci nit que ni
Waaw, loolu laa la wax, dañ ko si mais du bàkkaar yaa seyda.
baaxul de,
loo wax kenn du la ci bindal ak ndaxte raqib moo ëpp doole atiid.
baaxul de.
Loolu yëpp dëgg la. Nit daal pour mu leer, loo jëful kenn du la ci jugé bindal la ci bàkkaar. Man nga nag am yéene bu rafet, Yàlla bindal la ci tiyaaba.
Tuyaaba.
Waaw. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Jaajëf sang bi, jaajëf, aleykum salaam.
Mantu
Jaajëf, kontaan nañu vraiment, wax dëgg Yàlla.
diine li programme, li problème am mooy faw yi ñu xàmmee ko. Al fard mooy farata par force, as sunnatu sunna lu yonent bi digle, du caagi nag ku ko def rek, ku boo ko defee da nga am tuyaaba, mais boo ko deful du am bàkkaar.
Waaw.
Ak lu ñu sib,
Al makruhu lu ñu sib, al mubaaxu lu dagan, al xaraamu ak lu araam. Gis nga juróom yi faw doomu adama daf koy xàmmee.
Maanaam dañ ko sib mais duñ la ci bindal bàkkaar.
Voilà, duñ la ci bindal bàkkaar.
sib bu bon la nag, lu bon la, bu ko benn jigéen def.
Voilà, mais dañ ko sib. Mantu xam nga lu tax? Waaw yaa Seyda, parce que xam nga lu tax jigéen waru ko def? Pour man li ma la wax sànq ne la la taata lil maxluuqi.
En fait li ma neex ci wax ji mooy d'accord nañu ne baaxul.
Waaw, baaxul. Waaw, mais du dañ la ci bindal bàkkaar.
Duñ la ci bindal
D'accord.
Waaw, Xam nga lu tax baaxul?
bàkkaar, mais
Te dañ koo
Maanaam l'islam bugg ko.
Waaw, xam nga lu tax baaxul?
Bu dee ñetti pàcc
Xam nga lu tax baaxul?
Bu dee suñu moom la ñu tënku, waruñu koo def ndax bugg ko.
Xam nga ma wax la li garaaw.
Sib nañ ko.
Mooy baaxul
Bu ci doom sosoo, yaa Seyda, bu ci doom sosoo, day nekk noonu papaam ak yaayam.
nañ ko te jikko bugg ko. Lan la?
Xale boobu di sëy di xalaat beneen góor.
Maanaam keneen.
Bu ci doom sosoo, day nekk udduwan li walidayhi, day nekk Day nekk noonu ñaari way juróom, parce que am na loo xamante ne du bàkkaar mais rafetul.
Baax na daal. Xam naa bu dul bàkkaar de lu ñaaw la.
Yaa Seyda, Njaga mën nay naan si ataay sama kër suba ngoon guddeeg bëccëg, ma taaxali koog sama soxna, Njaga takk ko, xam nga du bàkkaar waaye rafetul, parce que dañ ñaan Njaga yàgg naa naan naan ci ataay kër oustaz.
Rafetul, dëgg Yàlla. Yàgg na koo xalaat.
Kon instant bi oustaz génne di entraînement, yaa quelque chose ñoom ñaar seen ginnaaw.
Yàgg na koo xalaat.
C'est vrai.
Est-ce que comprendre nga li ma la mooy li nga xamante ni moo dal ndaw si tey jii? Du nekk lu xaraam, mais day nekk lu ñu sib loo xamante ni tey jii, parce que wax naa la sànq ni la gis nga Firawna.
Mbaa doom yam ci jur sax du nuroog waaja.
Firawna, ah.
Mbaa doom yi du nuroog waaja.
Parce que yaa ngi dégg si jigéen ñi ñuy faral di wax mantu jëkkër ak jabar bu ñuy sëy, ki ci gën a bëgg moroomam moom la doom ji di nduru.
Gën a nuru.
Léeg-léeg mën nañ ci tuumaal jigéen, mais xoolal Firawna ni mu saay-saaye woon. Pourtant bu daan sëy ak soxnaam, Yàlla dafay dugal mbaam ci seen diggante ñoom ñaar.
Dëgg la, Asia.
Pourtant Firawna day yëg boppam ci bànneex.
Dëgg la.
Te pourtant ndakate xoolal Firawna moom li muy saay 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 di tërëg ndaw soo xamante ni ëllëg jabaru yonent bi la war a doon. Mais du laal ndaw si, parce que Yàllaa ngi doxale mbaam ci seen diggante ñoom ñaar. Pourtant Yàlla xañu ko àqu sëy moom Firawna. Gis nga Yàlla ni maandoo. Kee dafa war a nekk soxna yonent bi ëllëg. Waxat raat niswatun xat xul na asiyatun wa bintu Imrana. Kee day nekk soxna yonent bi laa la wax. Kii moo gën a saay-saay ci àdduna, mais comme sëy boole na leen ñoom ñaar, Yàlla bëggul yàq àqi Firawna ba tax day dugal mbaam ci seen diggante. Firawna mën a sentir mbaam, mën a sentir bànneex, mais buy sentir bànneex day mel ni Asiyatu moo tëdd. Parce que du tànk mbaam lay gis, du bopp mbaam lay gis, mais jëmmi Asiyatu lay gis ngir mën a satisfaire boppam. Fekk Yàlla rocc na ko, roofal ko mbaam.
Macha Allah, suñu débat bi jeexul de, suba dañ koy jéem a eggali.
Incha Allah.
Seyda, incha Allah. Ñu ngi lay bàyyi nga tàggoo.
Waaw, fi may tàggoo rek mooy ñu bàyyi xel yi nga xam ni l'islam daf ñu ko moytul.